Ju xibaar yi digg njolol gi ci rajo Futurs Médias. Ponk bi nag di dogal yi nga xam ni kilifa yi jëlati nañu ko, mu aju ci wàllu mbas mi, ci dakkal lépp loo xam ni ay yëngu-yëngu la ak i xew-xew ak i ndaje. Loolu nag, ndax ñoom kilifa yi ci boppam sax dinañu ko mën a matale am déet? Ndax askan wi ci boppam am nañ ci ay rëcc-rëcc yoo xam ne ñoo ko ci defal seen bopp? Loolu mooy li ñu fas yéene waxtaane. Dinañ ci ànd ak Alioune Tine. Alioune Tine nag jëmm la joo xam ni ràññee nañu ko bu baax ci xeex lépp loo xam ni àq la ak yelleefu doomu aadama, jiite think tank bi di Africa Jom. Monsieur Tine, Alioune, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Ñi ngi ci ànd ak Sadikh Niass, moom mooy secrétaire général bu RADDHO. Ñu ngi lay nuyu, Sadikh.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu seen auditeurs yi, di nuyu sama nattango bu Alioune Tine, sama xarit.
Jërëjëf. Dañ koy tàmbalee ak Alioune Tine. Alioune, dégg nga dogal bi nga xam ni kilifa yi jël nañ ko, ministre de l'Intérieur yaatal na ko ci salle de spectacle yi ak ci yenn ndaje yi ak lépp li nga xam ni daal daanaka ndaje la. Ndax jàpp nga ni dogal bu baax la ak dogal bu mën a am njariñ la? Nan nga gisee dogal bi ci jamono ji ñuy waxee deuxième vague ak loolu?
Jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi nuyu bu baax Sadikh, sama xarit, sama rakk bu baax bu jàpp RADDHO. Question bi nga posé ci jamono ji am na solo, am na maanaa. Mesures yi nga xam ne aussi gaawtu nañ jël ko, mun nañu comprendre que am na menace bu bees te mbir mi mu ngi gaaw, ñu ne ah, nañ fagaru jël mesures yi. Waaye foog ñu xam ne mbas mi, niñ ko xamee léegi moo ëpp niñ ko xamee woon. Te it am na ay matuwaay yoo xam ne su fekkee ne jël nañ ko, même bu fekkee ne sax am na ay rassemblement, bu fekkee ne matuwaay yu respecté nañ ko dëgg dëgg dëgg, mun nañu musal. Te ci ni ma ko gisee daal, boo fekkee ne fi ñu toll ak mbas mi, lim fi bàyyi bi njëkk bi, lim fi bàyyi ci situation économique, c'est catastrophique. Tey boo xoolee nga ni waat économie bi da nga koy congelé wala nga reconfiné ko, dee rek lay andi. Kooku moom il faut que ñu def attention.
Dee ci économie lay indi, dee ci économie.
Dee économie lay indi, parce que tey xiif rek am na Sahel, Sahel yëpp dañu xiif. Te ñu ngi koy wax te mbas mee ko indi. Te li nga xam ne mooy secteur informel bi nga xam ne bu leen dalee day metti, muy musicien yeeg, te ñoom war nañ dund te sonn nañ lool. Salle de spectacle sonn nañ lool. Donc tey il faut que ñu xalaat bu baax bala ñuy jël li mesures yi ñuy jël. Te xam nga tey lu ko am mooy ñun ñi amuñu conscience que mbas mi bees na, mi ngi ñëw, jëluñu seen batuwaay. Donc il faut que ñu am une stratégie de communication boo xam ne dafay globale. Et puis ñu organiser ñin ñi de manière à ce que bu fekkee ne am na ay rassemblement, mu am ay mécanismes, am ay observatoire, am ñoo xam ne dañuy fi ne ñu respecter règles yi. Distanciation physique, c'est important. Masque yi, c'est important. Gel, c'est important.
D'accord, Alioune.
Te léegi dafa wàññeeku.
Merci beaucoup, dinaa ñëwaat ci yow, Sadikh Niass. Doo déglee, soo fekkee déglu nga Alioune Tine, am na lu am solo loo xam ni wax na ko ci biir xam, ndax ku ne xam na ni mbas mi ba muy doog a ñëw umpale woon nañu ko, waaye loo xam ne dund nga ak moom daanaka léegi mu am mat at 9 weer. Est-ce que matuwaay ya nga ci jëloon moom nga war a jëlaat, wala da nga war a xool beneen matuwaay boo xam ni moom ngay jël, parce que nekkatul gan léegi, mbas mi nekkatul gan ci biir réew mi?
Jërëjëf. Moom mooy loolu moom lu dëggu la, ndax lu ne këtt ne jot na fu mu ne nii mooy ne mbas mi moom ñëpp xam nañu nu mu nekkee, te du la nekk loo xam ne ni dafay gaaw a jógee de. War nañu jàng effectivement ci vague bu njëkk bi liñ fi jàngoon, jàng yi ñu fi defoon, léegi la ñuy war a jariñ nag ci deuxième vague bii. Moo tax ñu ne ci communication bi nañu ko renforcer ba mu gën a li ñuy wax cohérente, mu am communication cohérente. Mesures yi aussi na am ay mesures yoo xam ne day am cohérence ba nga xam ne nit ñi dinañ ko mën a dégg ci seen bopp yi. Ndax boo ne dañuy tere ci mbedd ñi ku fa daje, wala dañuy tere ñu football, ba pare bàyyi marché yaa ngi dox. Nit ñaa ngi buuxante ci Ah, école moom mënatuñ koo tëj léegi.
école yi, université yi.
Ah, dama sama xalaat mooy daal waruñu ko xalaat sax. Ndax mënuñoo toog ay 2 at nit ñi duñu jàng. Loolu dañoo war a xool nag nan la ñuy def, comme ni ko président bi waxee woon ba léegi, defe naa loolu moo ngi gën a Il faut ñu xool naka la ñuy def ba nga xam ne dinañu def suñu économie bi di daw.
dund ak jàngoro ji.
Ndax ñun réew yu néew doole lañ nekkuñu comme réew yu am doole, am ay économie yoo xam ne mën nañ toog 2 at du ñu liggéey. Loolu mënuñu ko. Nañu continuer di liggéey suñu économie, mais nañu xool naka la ñuy déplacer centre bi.
Ba nga xam ne au niveau communautaire ñu responsabiliser nit ñi, ba ci famille, ba ci père de famille yi, ba ci chef de quartier yi, chef de village yi, ba ci chef religieux yi, ba ci jeunes yi quartier yi, ñu responsabiliser leen. Moo gën ñu indi ay mesures yoo xam ne dañuy teg ay police comme ni ñu ko defee woon bu njëkk, ñuy jàpp nit ñi di dàqee ko dóore ko, yooyu du ko sottal. Nañ fexe ba dugal ci boppu nit ñi xeex mi que ne xeex bi ku nekk ci ñun daf ci war a bay waaram. Ba nga xam ne communauté bi dina si jóg, ñëpp jóg si, ñu jàngat jàngat yi ñu amoon ci bu passé, ñu jëfee ko fu mu ne nii. Mais xalaatatuñ sax di tëjaat économie bi, di tëjaat nit ñi. Dañu nekk ci secteur boo xam ne réew moo xam ne informel bi mooy dundal. Bu ñu tëjaatee fii, da ngay gis li amoon di ñu di mbënn yooyu, xale yi di dem. Vague bu njëkk ba xëy na mesures yi ñuy jëloon moo impacté ci seen kaw ba nga xam ne mënatuñoo dund. Loolu nag lu jare éviter la. Ba nga xam ne dinañ ci jàngat yooyu, dañ ko war a appliquer léegi léegi.
D'accord. Léegi Alioune Tine, laaj bi nga xam ni moom laa bëgg a dikk ak yow rek mooy ku ne gis na comme ni arrêté bi nga xam ni tukkee na ci ministère de l'Intérieur. Li mu wax mooy rassemblement yi ci lieu public yi ak yenn lieux yi, mais loolu dafa mel ni lu vague la. C'est-à-dire naka lañ koy jëfee? Par exemple àjjumay tey ji, nit ñi ngi ci jumaa yi di julli, école yi nit ñi ñi ngi dem jàngi, te loolu rassemblement la. Lan la ñu mën a wax ci lan nga mën a wax ci communiqué bi nga xam ne gis nga ko?
Xam nga li ñu war a jàng ci communiqué bi, li ñu war a jàng mooy li nga xam ne Niass wax na ko. Mbir mi jaar na fi. Te bi mu fi jaaree, am na quand même ay manifestation yu mag yu ñu def, jël mesure yi nga xam ne ñoom la ñu war a jël, muy mesure barrière yi, te indiwul kii bu bari. Man damay fàttaliku màggalu Touba, parce que dama ko seetlu bu baax, dañu communiqué bu bari ci bi ñuy def màggalu Touba, jël ay dispositions yu rëy ci bi ñu jël màggalu Touba. À la fin, mais gis nañ ne effectivement liggéey boobu ñu liggéey ci impact yi ak mesure barrières yi, mais am na ay effet. Maanaam yoru so kii wu fi. Donc mën nañu organiser ay rassemblement, respecter mesures barrières yi, te effectivement mbas mi du dem. Mais loolu pour mu am, il faut que sénégalais bu nekk def ci boppam que moom ci boppam dafa war a nekk espèce su frein. Dafa war a freiner mbas mi ku ne. Donc dafa war a am conscience que moom ci boppam vecteur la, mais aussi frein la pour mbas mi. Loolu bu ñu ko defee, parce que tey booy xool àdduna bi yëpp, dañoo sonn. Pauvreté bi dafa augmenté. Soo indee ay contraintes yoo xam ne ñun ñi attanuñ ko, mais révolte ngay indi.
Tout à fait, tout à fait.
Ay révolte ngay indi.
Ok, d'accord.
Coercition bi dafa war a am.
Te révolte yi bu amee aussi da ngay dellu ginnaaw rek. Bu révolte yi amee da ngay dellu ginnaaw rek.
Loolu sax baaxul.
Voilà, bu amee aussi da ngay dellu ginnaaw rek, parce que gis nañ ko fi loolu aussi.
Exactement.
Voilà, d'accord. Sadikh Niass, mbas mi dañu koy jiiñ askan wi naan relâchement, maanaam dañu bàyyi seen loxo, wala feebar bi ci boppam moo neexul a téye, moo neexul a xeexal. Pour yow, lan nga ci gis?
Man, pour man, ñaar yëpp la. Bàyyi nañu suñu loxo, ndax biñ demee ba mu wàcc ay 10 cas, ñëpp dañ ne affaire bi jeex na. Nga gis gisatuloo woon sax ay gel, ay kii commencé, masque yi takkatuñu ko. Bàyyeeku bi ci la, waaye mbas mi ci boppam, feebar bi ci boppam moo naqaree comprendre. Ba léegi nit ñi comprendre la guñu ko. Am na ñu ne bàyyeeku bi la, am nañ, man xalaat naa ne bàyyeeku bi la ak leneen, ndax climat bi tamit ñu ngi koy wax, ñu bëri waxuñu ko.
Waaw, mooy seddaay bi.
Pour man ci la bokk.
Dëgg la.
Mbas mi, climat bi dafay ànd ak climat, day ànd ak yeneen yeneen. Waaye bu ñu bàyyeekuwul nag, quel que soit le cas, mbas mi moom day déplacé wu nit ak nit. Donc contact moo koy joxe. Bu ñu wàññee contact yi, dinañ ko wàññi bu baax a baax. Defe naa mesure barrière yi am na ci solo. Mun nañ ko jàppagum noonu, waaye boo gisee réew yi ñu dañoo jógandoo. Donc du bàyyeeku bi rek, waaye bàyyeeku bi la ak yeneen yeneen facteurs yoo xam ne nii inexpliqué. Mbas mi ba léegi kenn mënu laa wax à 100 % ne lii la, lii laa ci wóor na ma ne lii la. Donc Li ñu moytu la.
voilà.
Def li ñu war daal ba pare. Li ci def ñu bàyyee ko Yàlla.
Sadikh, ma gërëm la. Xam naa ni damay daal di jeexale ak Alioune Tine. Lu jëm ci mbas mi, Alioune Tine, xam nga ni fi mu nekk nii jël nañu dogal yi comme ni nga ko waxee. Ëllëgëm lan la bu fekkente ni lii moo wéy ci suñu koom bi nga xam ne tiit nga mu dee?
Waaw, léegi ëllëg mesures yi daal, bu ñu jëlee ay mesures yoo xam ne day rey koom bi, ñun ñi sax bu ñu demee ba ñu bëgg a dee dañuy weqatu. Donc ñun li ñu comprendre mooy comprendre nañu gouvernement. Comprendre nañu mesures yi nga xam ne moo ko jël, mais.
Gouvernement bi tamit na ubbi noppam.
Ak it béy ci sa wewu tànk, ndaje yi muy tere mu njëkke ci.
Exactement, parce que li xew Assemblée nationale rek wane na ne que on n'a pas prêché d'exemple. Donc mbas mi, il faut pas paniquer, parce que am na ay mesures yoo xam ne dafa mel ni panique moo koy andi, te panique aussi c'est pas bon conseiller. Léegi daal nañ def nañ waxtaan waxtaan bu large. Déglu ñun ñi xam am xam-xam. Ba pare def campagne de sensibilisation bi ak jël mécanisme yi nga xam ne mooy arrêté mbas.